Abonné leen ci chaîne YouTube bi di Yaatal Xeltu Yin te activé cloche de notification bi ngir lu wàccati bees ngir man di ko jot ca tàng-tàng ba.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mbokk jullit yi ñu bokk Yàlla, ñu ngi leen nuyu, di leen ziyaara, di leen baal ak di leen ko baalu, di dellu siwaat ci suñu téere bi di Misbaahu Salik bi sharhi Ashalul Masalik. Tey nag ñu ngi war a ñëw ci bunt bu doy waar te mu xew ci jamono, muy wàllu atte, attekat ak seede yi ñu fay soxla. Atte nag dafa doy waar, waaye nag martaba bu rëy la, ndax dafa bokk ci martaba bi yonent yi. Waaye sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ne day atte doy na waar de. Nee na alqudaatu thalaasa, nee na attekat yi day ñett lañu. Attekat yi ñett lañu. Nee na attekat yi ñett lañu. Nee na isnaani fi naari wa waxidun fi janna. Ñaar ñi moom safara lañu jëm, kenn ki rek a jëm ajana. Allahu akbar. Bi ci jiitu mooy ki jëm ajana, mooy ki xam dëgg, atte ci dëgg bi, kooku moom aljana la jëm. Keneen ki ñi jëm, ñaar ñi jëm safara, kenn ki ci jiitu mooy ki xam, ki atte ci nit ñi, atte ci nit ñi ci kaw réer, kooku moom safara la jëm. Keneen ki mooy ki xam dëgg, waaye mu jéng ci ñaa atteem, mu atte leneen lu dul dëgg, kooku tamit safara la jëm. Rawaahu Xaakim moo solo xadis boobu. Kon atte doy na waar lool, waaye attekat ñett lañ ci soxla. Mooy ku maandu, suñ ko amul wut ku góor góorlu ci di gëstu ci li nekk ci téere Yàlla bi ak sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bu baax a baax. Nag maandu soxla nañ ko si lool. Attekat bu maanduwul baaxul. Bu ñu amul kooku, nañu seet koo xam ne dafa roy ñooñu, maanaam mooy troisième position bi. Waaye bu loolu amee ba noppi, faw kii atte soxla nañ ci moom juróom-ñeent jikko na ko mel. Li ci jiitu, góor lay doon, na nekk ku muus, sopp nañ ci it mu nekk ku nite, ku nite, du def lenn luñ koy jamee wala muy jamlu ay mbokkam. Attekat na nekk ku muñ, bu mu gaaw a mer, na nekk boroom alal, bu mu nekk ku ñàkk day kon day neex a corrompre, na nekk boroom xam-xam, bu mu nekk ku réer, na bokk ci askan bu rëy bu baax boo xam ne kenn du ko mën a jam ci dara. Beneen bi, na nekk kuy diisoo ci wàllu lu bari, na nekk kuy diisoo, bu mu doon borom bor, bu mu na nekk it ku sàmm boppam ci ay mbiram, ci ay waxam. Waaye boroom xam-xam yépp dëppoo nañu, sib nañ ci wàllu jamonoy jotaayu fi ñuy àtte, àttekat bu mu nekk jaaykat, bu fa jaaykat dugg it. Waaye doole nañ ci beneen ci yi moom ba bëgg a wax ci li ñu bëgg ci àttekat, mooy na nekk ci àq imam bu mag, waaye imam ba it na fekk day askanoo ci wàllu Quraysh, foofu lay askanoo. Waaye boobu am na ñoo xam ne wéraluñ ko lool lool. Moom ñoom borom xam-xam yi danañuy wéyal, danañuy jàllale àtteeg boo xam ne àttee na ko ku tëx, ku tëx bu àttee ñoom mun nañ ko, nee nañu mun na jàll, mun na wér. Waaye nee nañu na nga delloo bañ nu mu gën a gaawee àtteeg ko lu mel ni ku gumba wala koo xam ne dafa muuma. Ci jamono boo xamante ne ñu ngi àtte ci jotaay fi ñuy war a àtte, moom àttekat bi na tollale diggante toogaayu ñaar ñi nga xam ne ñoom ñoo xuloo ba ñëw mu leen di àtte. Ku ne ko toog, na toog fi mu war a toog, mu toogloo ko ni mu war a toogee. Donte diggante yéeféer la ak jullit, na maandu foofa, na tàmbale foofa. Buy tàmbale it, na tàmbale ci ki ñëw tuumaal nu, kooku mooy tàmbale, mooy njëkk a wax. Waaye ki ñi tuumaal moom it na noppi, ànd ak orma, déglu ki nga xam ne moo ko tuumaal ba mu wax ba noppi. Su ko defee moom it ñu laaj ko. Su ko defee ki nga xam ne moom moo tuumaal, moom mooy wax preuve bu ñu ràññee, bu wone ne bu war ne lii moo ñu jotele. Su ko defee àttekat bi laaj ki ñu tuumaal wëlis maanaam cosaanalu sababu lu leen boole ñoom ñaar. Su waa ji dëggalee li leen boole, àttekat bi àtte leen ci kaw loola, àtte leen ci kaw loola. Su loolu amul, ñu indi ay seede. Su fekkee ne nanguwu la dëggal loolu, indiwul ay seede, ki nga xam ne moo ko tuumaal mooy taxawal ci kawam, saxal ci kawam loo xamante ne bi moom mooy dëgg bu wone ne lii moo ñuy jotale. Bu ko defee àttekat bi àtte ko ci loola. Nga kon xam naa loolu mooy tënk bi. Moo tax mu ne baabu qadaa'i wa shahaadati, buntu bi day wax ci wàllu àtte ak seede.
Nee na ahlul qadaa, ñi nga xam ne ñoo war a àtte, ki ci jiitu mooy adlun, ku maandu lañ ci njëkk bëgg. Su fekkee wa in lam yujadi, amuñu ku maandu, nañu seet mujtahidun, ku góorgóorlu lool tey gëstu ci téere Yàlla bi, ci àtte yi ak ci sunna ne la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Suñu amul loolu, bu ñu amul ñaar ñooñu, fal amsalul muqalladi, nañu seet ku xaw a mel ni ñoom ci misaal, koo xamante ne bi dafa day roy ci ñooña, maanaam mu xaw na topp ci seen tànk. Bu ñu amee ñaar ñooñu, ku maandoo, ku góorgóorlu ak kuy roy ci lu baax, àttekat bi wa zakaru, na nekk góor. Bu nekkee góor ba noppi, du ci yem de, na nekk zi fitnatin, boromuk ñaw, xel mi na ñaw lool, na xam lu bari, ndax ne jégg dégg jamono. Beneen bi wuy saxabu soxla nañu, bëgg nañ ci moom, sopp nañ ci moom nazahatun, mu nekk ku nite, na nite day li muy wax ak li muy jëf ak li muy defele. Xilmun, na nekk ku muñ te du teel a mer, te du teel a xaddi, du teel a buur. Xinan, na nekk borom ak alal, bu mu nekk ku ñàkk de, kon day neex a koromp. Xilmun, na nekk borom xam-xam, muy xam fi muy teg ak li muy wax, fi mu koy teg ci article yëpp. Nasab, na bokk ci askan bu baax boo xam ne kenn du ko mën a jam. Wa mustashirun, na nekk kuy diisoo ci wàllu li muy àtte ci collègue am yi. Laa bi daynin, bu mu doon borom bor. Bu dee borom bor day neexa, su fekkee ni ñaar ñi ñëw di àttelu, kenn ki moom da ko yorel bor, bu boobaa bu moytul du mën a àtte dëgg. Wa waraa, na nekk ku sàmm it ci ay kàddoom ak i jëfam ak ci melokaanam. Ñoom borom xam wa karihu, sib nañu fii majlisil hukma, ci jotaayu maanaam biir tribunal, sib nañ fa bay lu mel ni njaay. Àttekat bi bu mu doon jaaykat, bu fa jaaykat dugg it, loolu foofu du palaasam. Moo tax dañ naan mbax ne benn la fa. Wazida, ñoom borom xam dolli nañu fii xaqil imaam, ci àq imaamul azam bu mag, na nekk imaam bu mag moom te mun na nekk àttekat, waaye bi annahu imaam ba nag na nekk ilaa yamtami qurayshin, na nekk koo xam ne dafay askanoo ci Quraysh. Waaye boobu borom xam-xam yu bëri am na ñoo xam ne nanguñu wax jooju. Nee na wa nafazu, boyal nañu, jàllale nañu xukman, atte boo xam ne qadaahu, atte na ko zu samam, koo xam ne dafa tëx, bu atte nee nañu atte ba wér na, mun nañ ko jàllale. Waaye waatazilhu, na nga delloo atteem fawran, ci ni mu gën a gaawee. Kan mu ne kal ama, lu mel ni ku gumba, wakal bakam, ak koo xam ne dafa ku gumba ak ku lu, maanaam ku muuma, ñaar ñi na nga delloo seen atte ndax du wér. Nee na nag fii majlisi, ci jotaayam, maanaam toogaay bi nga xamante ne bu tribunal bi toogee ci jotaay boobu, moom àttekat bi yu saw wi baynal xusama, na tollale diggante ñaar ñi muy àtte, ñaar ñi xuloo ñi muy àtte, na leen tollale balaa ñuy wax ne dafa jéng. Walaw yakuna, donte dañoo nekk kaafiran, diggante yéeféroo musliman ak jullit, na jéng, na jubal rek, na leen tollale ci jotaay. Su ko defee moom àttekat bi fa yabtadiu, na tàmbale mu laaj ak taalibu, ki nga xam ne moo tuumaal, moom mooy njëkk wax bil kalaami, ci wax. Fa yabtadiu bil kalaami ak taalibu, ci tuumaal mooy njëkk a wax, moo naan nangam ak nangam ak nangam. Waaye wa yaskatul matlubu, na noppi dëglu bi ixtishaami, ci ormal ki nga xam ne moom la ñu tuumaal, na dëglu ki ko tuumaal lan lay wax. Fa yadda'i, bu ko defee mu woote haza, kii mooy ki nga xam ne moom moo tuumaal, bi maalumin, ci mbir mi nga xam ne bu ñu ràññee la, wajab, bu war, mooy mu ne kii kat lii la ma yoreel, mbir mu ñu ràññee bu ñu xam, mu ne diw lii la ma yoreel. Su ko defee àttekat bi wa yusalul matlub, moom àttekat bi mu laaj ki ñu tuumaal an asli sabab, walis maanaam cosaanalu sabab li leen boole ba na ñëw foofu di war a àttewu. Su ko defee fa in aqar, bu dëggalee moom mi nga xam ne moom la ñu tuumaal ci li ki ko tuumaal wax, faxkum, su ko defee àttekat bi ne ko at ne leen àtte ci kaw loola. Wa illaa, su fekkee ne waxul, wa illaa, bu fekkee ne dëggal na li ko ki ko tuumaal wax, bismillah, bu boobaa dana ko doy rek ci loolu noonu, mu bañ a indi ay seede. Su fekkee ne nag indiwul loola nag, waxu ko, dafa weddi, kon soxlawul ñuy indi seede. Kon àttekat bi na yuqiimuha, na taxawal ci moom fii maa ay yanahu, la nga xamante ne moom la wax ci moom, maanaam ki ko tuumaal na wax dëgg bi nga xamante ne moom moo dox seen diggante. Su ko defee àttekat bi àtte leen ci loolu, mu bañ a indi ay seede.
Incha Allah xam naa ne fa la ñuy taxawande ba suba ñu ñëw ci aw yaxliful matlubu aw urud al qasam. Yal na Yàlla may dégg ak topp ba suba ak jàmm. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu.